Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer.
Mewuma tëj waxtaan wi te laajuma ko. Fu njaaloo di dagane?
Ok, jërëjëf. Am na fu njaaloo di dagane, am na fu lekk meddi di dagane, am na sax fu lekk nit di dagane. Waaw, gis nga, lislaam day loo xam ne bol taxaw fenn rek ne fii la yem, dafa am lu ca topp. Bu ma ko waxee, oustaz mi dana ci d'accord, ndax moom ku jàng fiq la, jàng na diine.
Ndaanaan la.
Oustaz la, borom xam-xam la. Lii dafa am solo ci débat fiq, muy contradictoire.
Tout à fait.
L'islam ne ni jigéen ju ñàkk, sonn lool, amul lu lum dundale ak njabootam, te Yàlla nattu na ko, amul benn liggéey bu mu man, wala fam nekk amul benn liggéey bu mu fa mën a def, l'islam may na ko mu jaay boppam dundale ak njabootam te du ci am bàkkaar. Waaye góor gam koy séqal na, góor gi da ci am bàkkaar. Waaw, l'islam moo ko maye.
Bu dee góor ki xamu ko nag?
Ah?
Bu dee góor ki xamu ko nag?
Nu mu koy ñàkk xamee?
Xam na ko.
Góor jigéen gu du sa soxna kay xam nga ne boo Waaw, njaaloo ku ko def xam nga ko.
Njaaloo moom ku ko def xam nga ko.
Waaw, moom kay mu neex la ak mu naqari la, waaye ku ko def xam nga ko. Njaaloo foofu la dagane.
Sàcc nag dafa xaw a neex de ci gaa.
Waaw, léegi kon loolu amul benn borom xam-xamu fiq bu koy teggi. Njaaloo dagan na ci jigéen goo xam ne dafa sonn, yoru njaboot, war leen a dundal, te bu leen dundalal ñu dee, wala moom ci boppam sax mu dee, te amul benn liggéey bu mu mën a def, fa mu nekk amul benn liggéey bu mu fa mën a def lu dul loolu, l'islam may na ko mu njaaloo dundal ak njabootam, dagan na ci moom, du ci am benn bakkaar. Waaye góor gëm ko ah.
Benn yoon boobu rek lay doon wala, oustaz?
Bu fekkee benn yoon booba rek la sonn.
Pour faj soxlaam.
Pour faj soxla.
Am na jigéen ñoo xam ne ñu def ko métier.
Waaye bu ko def Déedéet.
Ci naan njaboot ga dañoo
Xanaa déggoo sart yi l'islam teg? Fa nga nekk amul benn liggéey boo fa mën a def, wala yow ci sa bopp amul benn liggéey boo man. Yaakaar naa Sénégal moom jigéen du taxaw ne amul benn liggéey boo ma fa mën a Lu nee ngi fi.
Déedéet, jaay ndox maa ngi fi sax. Waaye xale ñooy xeeb.
Mi ngoog.
Waaw, dafa oustaz bëgg a wax Loolu ba muy dagan dootul jamono ji.
Jënd kilo gerte saako jaay.
Waaw kay.
Loolu la oustaz bëgg a jàngale.
Non, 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 ba tey mën naa doon jamono ji, mais ci ay garab, ci ay barab.
Ay
barab.
Dañuy wax lu ñuy tuddee saman ak lu ñuy tuddee makkaan.
Sëñ Oustaz, loolu nangu nga?
Saman mooy jamono. Makkaan.
Waaw, xam nga dafa am loo l'islam wax moo ci laa nangoo ci loolu, mooy islam daf ni ba waxtu boo sësee foo xam ne sa bakkan a fan ne sës, jotal sa bakkan.
Ok.
Loolu la.
Jërëjëf. Léegi li ma doon wax léegi, li may koy gën a justifier pour mu gën a leer, ñaari nit bu ñu àndoon tey di tukki, loola moom kenn du ne du réalité, lu am la. Ñu ànd jaar ci désert bii ne dañuy tukki, ñu dem ba ca yoon wa xiif ba nar a dee, l'islam maye ne kenn ku nekk dagg ci sa moroom fu gën a nooy ci sa moroom lekk. Waaw, dagan na.
Ñu ne foofu la lekk nit dagane.
Foofu la lekk ni dagane. L'islam may na kenn ku nekk sa moroom saw nga naan, dagan na, parce que moo fa sës, te bu ngeen ko deful dee.
Deful dee.
Te bu ngeen amee solution bu ngeen mën a def ba pare bañ koo def dee xaru la, loolu diine ko wax.
Waaw, an nafs bi nafs moo ko tekki.
Waaw, mu ngoog.
Gis nga bakken, bakken rek koy jot.
Mu ngoog.
Islam dafa fonk bakken.
Waaw kay, kon jeex na.
Bëggul ku rey nit. moo tax.
Léegi Waaw kay. Léegi nag Waaw.
Dafa bëgg toujours li ngay jote sa bakken. Pour nga jote ko sa bakken mucc. Ja circo
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wala. Ñoo ngi nuyu mbokk leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Vidéo bi su fekkoon ne dañ koy jëfu wasf, dañ naan vidéo bu xatiir la jiddan, bu dangereux la. Danger gi nekk ci vidéo bi mën nañu wax ne ci ñetti anam la. Ñetti anam yépp am lu muy jëmmal ci benn doxalin ci Sénégal, ci fan yi, ci weer yi, ci at yi ñu weesu ba sunu jamono ji. Xutuur gi jiitu ci vidéo bi mooy li muy jëmmal d'une manière générale lu doy waar, lu danger ci diine, danger ci nitu diine, mooy bëgg feeñ, bëgg fës.
Te jamono yi ñu koy tuddee buzz. Lii di recherche buzz dañ ko doon gis ci ñeneen ñu bari ci ñoo xam ne yenn saa yi mu leen tuddee ay influenceur ci jamono jii nii, rawatina ba internet ñëwee, réseaux sociaux commencé tasaaroo, am ñoo xam ne dañoo jóg ngir bëgg a feeñ. Loolu mooy seen jubluwaay, loolu mooy seen nasib ñoom ci mbir mi, bëgg a feeñ. La ñuy def ajut ci diine, lañ ci am rek mooy daal di feeñ, daal di siiw. Pour feeñ daal di siiw dinañ def lépp li xam ne provoqué nit ñi, da leen di choqué. Mooy bokk na ci nit ni muy bëggee ñu feeñ ñu gis ko, mooy muy provoqué di wax loo xam ne day choqué nit ñi ba nit ñi topp ca di wax. Tayib, waaye loolu dafa raam léegi ba ñëw suñu diine. Xam ne ku seetlu dangay gis ne ñu bari ñuy invité ci télé yi léegi, dangay gis ne la leen yitteel la jiitu mooy ñëwut du ñëw wax ci Sénégal yi, wax leen sujet am dina leen jariñ, waaye sujet yoo xam ne da leen di choqué, da leen dañuy provoqué, di indi polémique la ñuy indi. Dañuy faral naan xubbu zuhur yuqsimu zuhur, mooy li nga xam ne moom mooy bëgg feeñ day rëkk li nga xam ne moom mooy ndigg. Waaye bëgg feeñ gii de day rëkk ndigg ko bëgg feeñ, waaye dina rëkkaale ndiggu lislaam su ko dañ ko seetaan. Ndaxte fa ñuy jaar pour choquer nit ñi mooy wax ci diine ji mbir yoo xam ne awalan amulut njariñ société ba ñuy waxal, waaye bal da leen di lor. Waaye dañuy fekk la nga xam ne dafa rëyoon ca nit ña aju ci diine, moo xam ne Yàlla subhaanahu wa ta'aala digle wala mu tere, ba nit ñi kay doogu juddu ci lislaam ka nekkul sa jullit xam ne lii lu rëy la. Loolu la ñuy jël ñoom ci bëgg a feeñ googu ak bëgg bës googu, daal di koy indi teg ko ci kanamu nit ñi. Amut nit ki di wax nit ki ndax da ngaa xam xolu nit ki wala procès d'intention. Li nga xam ne moom mooy njort nekkul lislaam daal di tere mutlaqan. Inna ba'da dhann ism la wax, yenn ci njort yi. Njort kañ lay doon ism? Su fekkee ne teguwut ci ay qara'in, teguwut ci lenn lu mën a tax ñu njort loolu. Waaye ñoom dañuy ñëw ci télé fekk société boo xam ne njaaro dafa tasaare, fekk société boo xam ne seen problème mooy waxu ngóor jigéen nu ngi fay jëlee, fekk société boo riba tasaaroo, fekk société boo xam ne insécurité dafa am, nit ñi rey ay nit, fekk société boo xam ne nit ñi duñu, ñenn ñi duñu julli, duñu woor, fekk société boo xam ne nar kàcc dafa tasaaroo, jëw, rayante, waññante sutura, foo nat mbonte gi rek mi ngi fa tasaaroo fa. Soo ñëwee jàkkaarloog Sénégal yi, ñooñu société boobu amoo dara loon di wax lu dul ne leen masail yoo xam ne yow mi koy wax maîtriser woo ko, yow mi koy wax dara nga ci maîtriser woo, da nga koy expliquer jaxase ko. Kooku lu mu bëgg lu dul buzz, lu dul feeñ, lu dul nit ñi di ko déglu. Waaye doxalin boobu li nga xam ne moom mooy danger bi mooy ne dafay dem ba daal di jëndi worma gi nit ñi amoon ci lislaam, amoon ci xuduud Yàlla yi, amoon ci li nga xam ne moom mooy la Yàlla subhaanahu wa taala tëral, daal di wàññeeku seen xol, ñu soofantal ay mbir. Dañu jàppe woon ne suñ jëlee masala bi mu jël njaaloo rëy na lool ba xamuñu duñ ci sax foo. Ñu gis ne kon am na ay mbir yoo xam ne sax kon mën naa fa mu njaaloo tàmbale ñu soofantal njaaloo seen kaw, riba noonu, rey nit noonu, et cetera et cetera. Kon tendance bii ni tendance la boo xam ne bu dangereux ci islam. Mi ngi raam nag te ci ñag ba la jëm, su eggee ci ñag ba, su eggee ci ñag ba dina yàqal lislaam lu bari. Mooy lislaam nag mooy sunu réew, ndaxte nit ñi jamono ji dañoo toll foo xam ne Sénégal méthodologie bi jàngalekat yi ak yi nga xam ne ñoom ñooy waaratekat yi daal di war a jël mooy méthodologie bu tar, mooy mbir ya nga xam ne sax yenn saa yi am na tafsil, bañ caa tafsil ngir bañ ñu tàbbi ci li nga xam ne mooy xaloo lu xaram, ndax xalaam ngir mu tasaaroo. Loolu fiq daawa ku ko xam-xam ne boroom xam-xam yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam yonent sallam ba ci ñu mujj noonu lañuy doxale. Léegi sax masala boo xam ne suñ jëlee nañ jël li nga xam ne moom mooy exemple ci alxukm bi gayri ma anzala Allah. Alxukm bi gayri ma anzala Allah, day gis ne Li nga xam noo wër ci masala boobu ahlu sunna nekk ca mooy tafsil, wax nit ñi kañ la doon gi kéefër ku ca tàbbi ak kañ la doon nekk jullit ba tey ku ca tàbbi. Wax nit ki kañ la koy def defin boo xam ne day doon lu xaraam waaye du ko génne ci lislaam, wala kañ la koy def defin boo xam ne da koy génne ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Ay so seet loolu borom xam ne fekkee dañuy wax ak nguur yi nga xam ne ñoom dañu attewoo li nga xam ne moom mooy sharia, wala ñu attewoo atteb Yàlla, wala koo xam ne daa wàcc yoon, da ngay gis ne lañ koy indil duñ fa nekk di tafsir, dañ ko indil la Yàlla subhaanahu wa taala: wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun. Indi taral ci foofu: wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul faasiquun, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zaalimuun. Ndax kooku la mu soxla moom du indil ko ay génn waay yu tax mu continuer nekk ca di attewul Yàlla wàcce wut, waaye la mu soxla moom mooy ñu lu ko gën a tiital ci ne mbir bi bu nekk ni xateer jiddan jiddan jiddan. Gis ne boroom xam-xam yooyu noonu suñu jàkkaarloog ña nga xam ne nag ñoom ñoo ëppal ci masala ba yéefarloo ka nga xam ne tàbbi na ci xukm bi gayri ma anzalallah, waaye nag tàbbiwu ca tàbbin goo xam ne daf koy génne ci lislaam, ñu daal di ñëw tàmbale ko indil ay tafasil, insiste lool ci tafasil yooyu. Soo seetantal boroom xam ne suy radd al xawaarij, day gis ne dañuy insister trop ci wane ne lii nga xam ne moom mooy bakkaar du génne nit ki ci lislaam. Ba yenn saa yi ñu itlaq sax itlaq boo xam ne nit ki su xamut kan na radd day jàpp ne dañoo nekk ci xawlul murji'a, comme wax ji nga xam ne siiw na lool ci imam Ahmed ak ñeneen i boroom xam-xam di wax ne nit du génn ci islam bi danbin lu dut ne dafa istixlaal. Loolu raddal lil xawaarij. Foofu mën nañu caa tafsir ne az-zunub fekkee dañuy dem ak jàkk dañoo nekk ci keneen koo xam ne tàbbi ci loolu, dañ koy tafsiral ne ko az-zunub da day xajal ay xaaj. Am na dan boo xam ne ak kéefër la, boobu kenn du ca laaj li xam mooy istixlaal, boo xam ne nag du kéefër boobu laaj istixlaal. Waaye jàkkal su fekkee dañuy tontu al xawaarij dañuy ñëw rek daal di boyal mbir ma, insister ci loolu. Su nekkee yenn saa yi sax mooy yóbbu ñenn ñi ba ñu tàmbalee indi di wax al amal chartu, ba yenn saa yi ñenn ñu itlaq ñoom daane la amal nekkul chartu sixa, jublu ca rek tontu xawaarij yi. Waaye fekkoon ne dañoo nekk ci ñeneen dinañ tafsir wan ne amal moom am na ci doon chartu sixa, am na ci doon chartu kamal. Suñ jàkkaarloog murjiya la ñuy insister ci lool mooy xamal leen ne bàkkaar moom naam lu doy waar la, nekkut loo xam ne dafay mun naa dem sax nag bàkkaar ba génne nit ci li nga xam ne moom mooy ngëm. Te am na bàkkaar yoo xam ne dafay génne nit ci ngëm te kenn ku laaj istihlaal. Ngay dem yenn saa yi ñoom sax dañuy dem ba taxaw insister lool ba ñoo taxaw ne la li nga xam ne mooy itlaq ay mbir dañuy taxaw ëjji nga yenn saa yi ñoom moo leen yóbbu ñenn ñi bari ñoo ne li nga xam ne moom mooy amal du chartu kamal, chartu sixa la. Donte xam nañ ne tafsil am na ca, waaye fii nii lii la laaj ndax ñi dañu ëppal ci foofu. Soo ko jëloon ci asma wa sifaat ni ñuy waxee as-sifaatiya ak nufaat, te gis ne képp ku ci jàkkaarloo rek ak sak réer fa mu nekk ñu insister ci loolu trop. Ko loolu mooy fiqhu daawa. Ay ñoo taxaw société bu mel ni Sénégal li ñu génneel ay masail yoo xam ne wax na ko ci biir waxam, ña ngay waxal ñoom loolu concerné wu leen, kon loo ci wax lan mooy jariñ ba ci tadris ak kii lan lay ban njariñ lay indil jullit ñi. Ngay jàkkaarloog société boo xam ne ñu bëgg lu yomb la, nga ñëw di wax wax yu mel nii ci ban fin. Te lii di wàllu lu jëm ci wàllu sexualité, nit ñi dañoo xam ne sénégalais dañ ko fonk lool ba ku bëgg buzz rek foo nga jaar foofu wax. Te moo tax Rawaafida mi bëggee def seen propagande bu bon boobu lañ njëkk a teg ci kanamu sénégalais yi mooy ne la mutaa dagan na. Moo tax kooku sant Jaañ ba mu ñëwee di wër ci plateau yi, saa bu ñëwee benn masala la taxaw di wax mooy mutaa, parce que xam ne looloy attiré gars yi. Kii di góor soo sant Ñas, ce cancre lu fou heureux Khalifa Ñas, Saa yu demee ci télé yi, la muy njëkk a wax, la muy waxtaani, soo ko laajee ci ndox sax mu delloo ko ci wàllu wax ci wàllu sexe. Ana lan mooy njëriñ lañu laaj waay yi, ban njëriñ ak lan lay seet moom ci wax nit ñi Sénégal société nga leen njaaloo am na fu muy dagane, ban ci lan, ci ban lan mooy jubluwaay bi, lan lay yokk nit ñi. Loolu mooy premier danger bi nekk ci li nga xam ne moom mooy wax ji. Ñaareelu danger bi mi ngi dellu ci beneen doxalin bu doy waar, bu doxalin bu yéeme, bu dangereux tamit, mooy bañ a ràññee ci lislaam lañ ca wala askane lislaam ak lañuy askanale lan dul askan lislaam. Lu mu jublu foofu mooy lan? Mooy lislaam dañ ciy fekk waxu Yàlla, waxu yonentam mu leer nañ, fekk fa tamit ay gisin ak i doxalin ak i istinbaataat ak ay taawilaat yu jóge ci boroomi xam-xam. La nga xam ne moo jóge ci boroom xam-xam yi, loolu kenn du ko askane lislaam ne lislaam nee na lii mooy lislaam. Loolu ñu koy jël askanale ko ka nga xam ne loolu gisinam la, rawat na fekkee ne gisin boobu am na ñeneen ñi boroom xam yu ko wuteeg loolu. Ci misaal yi nga xam ne dañ koy nangu li xam mooy ixtilaaf, waaye duñu faral di jël rek li nga xam ne moom mooy lépp lu ñu gis fenn rek daan ne lislaam moo doxalee nangam, lislaam moo doxalee nangam. Suñu réew nag noonu la ñuy doxalee, ndax lañ leen di jàngal, dañ leen di jàngale jàngaleen boo xam ne dañuy jàpp ne lii mooy lislaam. Wax damay yéemu loolu su ma gisee ay salafiyuun xam li nga xam ne mooy tamadhub ëppal gi ci am suñu réew ba yóbbu nit ñi jag réer yu bari, ñu ñëw wëlbati ko di insister, mel ni problème bi mooy ña nga xam ne dañoo itlaq wala boog da leen tudde la madhabiya, ku neex ñu tudde leen ko. Ñu insister ci ñooñ bañ li nga xam ne moo yàqu di ga fa la am, ëppal ga fa la am, mooy dem ba jàpp ne lii moom mooy diine, lu dul loolu du diine. Donte loolu su ñëwoon mu fés ne wute nag sunna sañ jàpp ne mooy diine, di ca aqd li mu xam wala wal bara. Te na yéeme loolu ab sunna gis loolu, xam réewam, xam daawa, insisté wul ci loolu pour ëppal googu deñ, mu am doxalin boo xam daa mel ni day dëgëral loolu, ñay xeex loolu mu mel ni ñooñu ñoom ñoo ëppal, te ñooñu seen yoon boobu mooy yoon bu dëgër. Loolu parenthèse la. Kon li nga xam ne moom mooy lislaam, nekkul lépp lu ñu jël rek daan ne lislaam nee na wala lii la lislaam wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon jàngal saxaaba yi, moo tax su leen daan yónni ca contingent jiital leen def leen amir, bokk na leen wax nan leen wa ida xaasarta ahla xisnin fa araaduka an tunzilahum ala xukmillah fala tunzilhum ala xukmillah walakin anzilhum ala xukmik fa innaka la tadri atusibu xukma Allahi fihim am la. Mooy su fekkee da ngaa wër, da ngeen a ñëw assiégé ab citadelle, assiégé ab dëkk, ñu leen ñoom dañoo bëgg ngeen àtte leen ci àtteb Yàlla, bu leen àtte ci àtteb Yàlla de. Lu mu ci jublu mooy nekkoon ba fa la Yàlla wax de, waaye xam na ne amir ba dafay ijtihaad boppam lay def, mu ne kon wàcce leen sa àtteb yow, ndax xamoo ndax sa àtte dëppoo nag àtteb Yàlla wala dëppoo ak moom. Moo tax boroom xam di la xamal ne mooy suñu jël sharia, ku ci mel ni Cheikh Sam Témé da lay wax ne sharia dañ koy xaaj ñetti xaaj yi: alcharu al munazzal wa charu al mubaddal wa charu al muawwal, bi itibaar ña nga xam ne ci mbir mi ñoom la bawoo ko. Waaye charu munazzal mooy la nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ak yonentam mu leer, ñu xam ne lii lañ ci jublu, xalaas, loolu mooy acharu munazzal, loolu lañ ko war a topp, loolu la ñuy askan islam. Mu am lu ñuy acharu mubaddal, mooy sharia bi nga xam ne dañ koo jël daal di koy weccoo, altéré ko, loolu kufur akbar la, ku ko def da ngay génn ci islam. Moom la Yàlla di wax naan fa waylun lilladina yaktubuuna alkitaba aydihim thumma yaquluuna hada min indillah. Te bidaa mën na caa dugg. Moo ñi nga xam ne dañuy jël la nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala day jël ay atte, daal di jël atte yooyu askanale ko Yàlla ne lii Yàlla la jóge, te jóge ci Yàlla sunu borom, moo sànk ñi nga xam ne ñoo njiitu ci ahlul kitab. Fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma yaksibun. Mu def ñoo leeralal wax jooj ñu wax la mu doon, mooy mbir yi nga xam ne wax nañ ko askanale ko Yàlla te bokku ca, mooy lan? Qaalu lan tamassana naaru illa ayyaman ma'duda. Loolu ñu ko jël ñu askanale ko ci Yàlla, ci Yàlla waxu ko.
Kon loolu mooy li nga xam ne mooy bi jiitu asharu al munazzal wa asharu al mubaddal. Beneen mooy asharu al muawwal. Asharu al muawwal ci lay dugg li nga xam ne moom mooy ijtihaadaat yi nga xam ne boroom xam dinañ ko def, seeni tawilaat, seeni kisin, seeni istinbataat. Loolu du ñuy jël di ko askane ci islam mutlaqan, dañ koy askanele boroom xam yooyu, dañ koy askanele madahib yooyu, dañ koy askane mbooloo moomu nga xam ne ñoom loolu lañ gis. Waaye doo ñëw ne lislaam nee na, lislaam nii lay doxalee, lislaam nee na, lislaam nee na. Te mu doon ijtihaad boo xam ne ab boroom da ko ijtihaad, wut na am di ca wut ak ñi xam ne ña ca des. Kon loolu la fekk ne lu jar a bàyyi xel la. Buñ jàpp ne saa yi bu ñu fu ñu dem lu ñu fekk ci ab téere wala fekk ko ci ay téere ñu askanel ko ci ay boroomi xam-xam, fekkoon ne dégg nañ waxi borom xam yooyu sax dañuy ñëw daal mbir mi ne lislaam nee na. Ñaata ngay dégg ñëw télé daan lislaam nee na, lislaam nee na, lislaam nee na, te la ñuy aqallu shay mooy waxu benn borom xam la wala waxu ci ñenn ci borom xam la, ñoo lislaam nii la doxale, lislaam nii la doxale. Kooku na moytu sax mu dugg nag moom ci ñaareel ba mooy asharu mubaddal. Kon loolu mooy ñaareelu danger bi nga xam moo nekk ci te lu tànnaas nag bu lu bari lañ koy faral def, surtout nag Sénégal ñi nga xam ne la ñu jàng mooy ci fiqh madhab lañ jàng, dañuy ñëw taxaw insister trop su ñuy wax loo xam ne ab madhab moo ko dañ ciy insister trop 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 trop, mel ni la loolooy sharia, mel ni loolu la Yàlla wàcc bi yonentam mu wàcc ni cëpp kenn waru caa génn. Loolu du yoonu xam-xam, du yoonu du nu ñuy nit ki di war a doxale ci xam-xam. Su ñëwee nag ci li nga xam ne moom mooy ñetteelu danger bi te mu nekk ci anam yu bari, ba ci jiitu mooy suufeel xaw a wàññi li nga xam ne mooy dayoog njaaloo bonam ci xolu nit ñi. Ndaxte njaaloo daa bon bon koo xam ne xataa bala islam di ñëw sax ñu amoon ay valeur gor yi daaw ñu ko def. Moo tax dama ñëwee di jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk na ci la ma ko wax mooy jaayante ak moom ci bañ a njaaloo, te da ko ndax lii ab gor da koy def. Soo ñëwee ci kanamu ay nit di wax ak ñoom di leen wax ci Sénégal, dëkku mel Sénégal, la nga war a insister mooy wala leen njaaloo bon ga ni mu bonee ak ni mu tasaaroo Sénégal ba nit ñi daal di koy baax, waaye du ñëw di am lenn looy wax luy mel ni wàññi loolu. Njaaloo dafa xaraam mutlaqan te du dagan ci benn anam, loolu dinañ ci ñëw. Te du dagan ci benn anam, ndaxte dafa bokk ci li tax ñu tere njaaloo mooy sàmm benn ci mbir yi nga xam ne mënta ñàkk ci existence su nit, mooy adarwaar al xamsa, mooy juróom yi nga xam ne lislaam ñoo di sàmm. Yenn saa yi ñu tuddee ko an nasl, yenn saa yi ñu ko ca mu'ab te dugg ci biir, mooy sàmm li nga xam ne mooy worma nit ki, sàmm li nga xam mooy honneuram, sàmm li nga xam ne moom mooy nasabu nit ñi, seen nasab, sàmm seen filiation. Njaaloo day ñëw daal di jaxase loolu, yàqate ko. Su tasaaroo société day yàq sax li nga xam ne mooy darura bi topp darura bi nga xam ne mooy di sàmm diine, muy sàmm li nga xam ne mooy bakkan, waaye day yàq li nga xam ne mooy darura ba njëkk féete kaw lépp, mooy sàmm diine. Wax Yàlla subhaanahu wa taala ña nga xam ne ñooy njaaloo dafa tudd lal seen mbugal mooy Yàlla daf koy multiplier. Walladina la yad'una ma allah, walladina la yad'una ma Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafcal dalika yalqa athama yudaaf lahu alcadab yowma alqiyama. Da koo boole ci nga xam ne dañuy bokkal Yàlla suñu borom, di rey nit, di xaraamal rey nit loo xam ne Yàlla koo xaraamal te nekku ci dëgg, ak lan di li nga xam ne moom mooy njaaloo. Ñooñu Yàlla day multiplier seen mbugal. Mbugal nga gën a dinaa bon nag mooy su fekkee ne njaaloo googu nit ko da koy def kasb, am lu mu ciy jël. Moo tax bokk na ci yéen di wax ne li gën a bon ci fayoor yi mooy ajrul baqi, mooy njaalookat bi, prostituée bi, mooy lañ koy salaire am, bokk na ci salaire yi gën a bon. Kon bonu njaaloo foo ko natt rek weesu na ko. Bëgg ñoo insister trop ndax lu nit ñi xam la, lu njaaloo lu bon la. Léegi su ñëwee ci lu waa ji wax, waa ji li mu wax da cee jaxas njaxas yu garaaw yu doy war. La mu bëgg a wax mooy lenn, mooy dafa bëgg a indi ne Moo l'islam am na qaida bu si naan wax ne ad-daruraat tubihul mahduraat, li nga xam ne moom mooy mbir yi suñu teg nekkee ci ak lor, mbir yi nga xam ne moo xaraamoon, mbir yi lor yi, lor ba mun na koo daganal. Lan mooy darura awalan? Darura saa bu ñu ko waxee ci islam mi ngi dellu ci ab mbir, mooy nit ki su tabbu ci mbir moom wala boog tabbee ci mbir moom mu indil ko lor goo xam ne bakkanam xaj na ca. Mooy lan? Mooy su ko defut dee. Loolu mooy darura. Moo tax ñu ne darura tuqaddar bi qadariha, dañ koy natt ci nattuwaayam. Nattuwaayam mooy lan? Mooy ne halaak moo cay dellu. Loolu mooy lu jiitu. Kon duggut mukk ci darura nit ki am njabootam, amul lu mu dundalee njabootam, ñu ko demal njaaloo ji. Loolu benn boroom xam-xam waxu ko. Exemple bi mu joxe amul boroom xam bu ko wax. Su ko boroom xam-xam waxoon nañ koy jël delloo ko ko, ndax nekkut ne lépp lu boroom xam-xam wax moom luy jël, nekkut ne lépp lu fekk lu nekk ci téere yi mooy doon xam-xam, nekkut ne lépp lu nekk ci téere yi lu ñuy jël di ca taxaw la. May xel bu baax mooy jëmmi am naag njaboot, am sama njaboot dañoo xiif la, ma war leen a dundal, ma daa dem njaaloo ji, kooku ab prostituée la. Su fekkee ne daa dagan loolu sax yéefar lay doon. Loolu lislaam dagan. Kon loolu mooy njaaloo, kon mooy prostituée yëpp dagan na. Kii prostituée wu la chaque ne dafa am ay besoin dundal njabootam, dundal waajuram, mu dem daal di prostituée wu, jaay boppam. Loolu nekkut darura ci dara. Loolu suñ koy dugal lislaam, suñuy mbir yi suñuy jël usul fiqh ci lislaam la sax nag noonu lay doxalee ci mbir yi muy tere yi muy digal, nañ koy xaaj ci ad daruraat, alxaajiyaat wa taxsinaat. Ad daruraat mu dugg ci daruratul xamsa, fa la koy nattee. Li nga xam mooy xaajiyaat munta daganal lu xaraam lu dul ne la ñu xaraamal dañ ko xaraamaloo saddan li zaria, xaraamuñ ko li zaati. Xaajiyaat loolu rek mun a daganal. Nit ki masalan dañ koo tere mu jege jigéen, laal ko, nuyu ko, ndaxte loolu dafay yóbbu ci la mu tere muy njaaloo. Ñu daganal ko ko jigéen ko mën koo maase, ndax amul keneen ko ko maase te ndiggam dafay metti, ndax loolu xaaja la. Wala boog nit ki jigéen ka nekk ab kii ne ñu permettre ko mu maase, kon amul benn docteur kon maase ko dul jigéen ka. Wala sax dañ koo tere mu xool awra, ndaxte mën naa yóbbu ci njaaloo, waaye mu ñëw daal di feebar, amul kenn ku ko mën a amul nu mun tafaju lu dañoo wut ni awram pour xool ko. Lislaam te dagal ko ngir xaaja, mooy mbir yi nga xam ne dañ koo da lislaam di ko tere ngir ne dafay yóbbu ci lu xaram la mu tere dëggantaan, lislaam daal koy tere. Boobaa loolu aajo di ko daganal. Waaye la nga xam lislaam di koo tere li daati, rawat nu mel ni njaaloo, loolu xaajo munu koo jege daganal. Léegi mu des nag su nit ki kañ lañuy mën a wax ne mi ngi ci li nga xam ne moom mooy darura. Boo xam ne la li jiitu ci mbir mi mooy jëmmi nit ki daal ne man su ma njaaloo wut dama am soxla ci njaaloo, dama am soxla ci wala ma am ay désir. Loolu mënut a doon mukk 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 darura. Mooy désir sexuel mënut a doon darura. Nit ki moom désir sexuel mënut a darura, tubaab yi tudd ko. Waaye ñoo tax boo xam ne nan la su nan la zina amul darura, dañ ciy jublu mooy ne nit ki daruraam désir sexuel mënuñu koo tudde darura, loo xam ne nit ki lay toll foofu dana ko faw rek nga njaaloo, ndax nit ki mënut a toll ci désir boo xam ne su njaaloo wu daal di dee. Contrairement ci xiif, nit ki mën naa toll ci xiif su lekkut medd daal di dee, kon boobu ñu daal di koy sànni fële. Ñooñu ci kañ la mën a ñëw nekk ci darura mooy nit ki toll ci jamono joo xam ne mu nekk jigéen, jël exemple jigéen am waay ku ñëw daal di koy sàkku njaaloo mu bañ, waaye mu dem toll foo xam ne instant yii nii bés bu lekku dee, te kooku noonu kese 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 kooku noonu kese kese ci la mën a jëlee xaalis pour mën a lekk daal di dund, waaye su ko deful daal di dee. Ñenn ci borom xam ne ku mel ni sax noonu daal di ne loolu mën naa dagan, te waa ji loolu la bëggoon andi, moo tax exemple bu mu indi daal di jaxase lépp, daal di ne mën naa su boobaa nag ko dagan na ko mu daal di njaaloog moom li nga xam ne Da koy dimbale saddu ram, nga xam ne da koy la nga xam day tax su ko lekkee dina mën tax mu dund, du ko lekk suba suur. Donte soo demee ci xaasatu de suuqi moom mi ngi fi indi ne mun la gënoon mooy mu ne mun fekkee ne sax day njaaloo bu lekk ba suur da koy def, ndax moo gën mu demaat ci keneen su fekkee ne kooku noonu mën na ko jox lu ko suural. Ala kulli haal loolu ijtihaad boroom xam-xam la, mu dugal ko moom ci généralité li nga xam ne moom mooy ad-daruraat tubihul mahduraat. Mooy lan? Mooy mi ngi nekk situation bi su lekku day dee, nekkul situation am naa njaboot, damaa war a dundal njaboot gi daal dem jaay sama bopp, déedéet. Awalan amul sax mu wax day dem wuti ne ñëw leen ma njaaloo, daa am ku ko ñëw proposé ko njaaloo boobu mu bañoon ci awalan, mu bañ, daal di dellu dem ba nekk situation boo xam ne nag su ko defut daal di faatu, su ko defut daal di faatu, ji dee mu am ko bu leer ne instant yi moom su nekkoon dee, mu daal di nangu loolu. Ànd ak da loolu boroom xam-xam yu bari dañoo dàq loolu, daan ne lii di njaaloo mutlaqan daruura du ci dugg, te la ñuy wax mooy li wér, li ko waral mooy li wér. Ku mel ne imaam Shafii rahimahullah day indi li nga xam ne mooy ci li nga xam ne moom mooy day indi qayd ba mu indi ci wàllu kitabul umm, ba mu indi li nga xam ne moom mooy ad-daruraat, da ca indi benn qayd mooy ci ñaar, mooy qatlu nafs ak zina, darura mënu caa dugg. Lu tax darura mënut a dugg ci qatlu nafs? Mooy mënoo rey nit ngir darura. Mooy dama nekk situation boo xam ne pour mu dund foog ma rey kenn, dañoo nekk ci gaal, dañoo war a nekk ci gaal gi ñun ñaar, gaal gi daa war a suux, foog am ku dee ñun ñaar, foog ñu sànni kenn ci ndox mi, sinon dañuy dee. Lislaam du la daganal mukk nga jël nit ko sànni ko ci ndox mi. Lu waral loolu mooy ne su fekkee ne ndaxte yow li tax nga war a sàmm sa bakkan noonu la war a kële sàmm bakkan. Lislaam mi sàmm sa bakkan moo sàmm bakkanu kële. Kon doo jël mettre en danger bakkanu jàmbur pour sauver yow sa bakkan. Moo suñ jël li nga xam ne mooy ikrah, nga xam ne dugg ci darura d'une manière générale, waaye lu spécifique la, mooy boo xam ne la kenn du la suñ ñëwee ne la reyal nit ki wala ñu rey la, daganul nga rey ko, donte dañ lay rey, donte ka nga xam ne moom moo lay ikrah te mooy charte ikrah, xam nga ne mën na tanfiis donte da koy tanfiis, doo ko rey, dangay bàyyi mu rey la. Naka noonu ci njaaloo, su fekkee ne nit ki borom ne yow fekkee nit ki dañ koo écrasé ne ko njaalool, du njaaloo, ndaxte li toftal ci njaaloo lu rëy la, lu tolloog lu jege wala jege sàmm gam bëgg a sàmm li nga xam ne moom mooy bakkanam. Donte boo xam yenn sax dañuy wax ci góor la tax ñuy dàqal ko góor ne góor kenn du ko, ndax suñu wax ikrah ñaar ikrah moom, ikrah bi nga xam ne nit ki am na ci choix, mooy ikrah moom ne day ñëw ne defal wala ñu rey la, wala ikrah bi nga xam ne mën na laa puus nga def ko, mooy jigéen moom nañ ko forcer, mooy violé ko, kooku kenn du ko am bàkkaar. Mais góor problème bi mooy naka lañ ko mën a violé. Moo tax boo xam ne ikrah moom ci góor moom ci njaaloo mu tax mutlaqan, ndaxte dañoo xam ne góor dafa am aala boo xam ne faaw mu am moom bëgg mbir mi pour mën koo def. Te ikrah daa woon charte bu ci nekkoon mooy illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kon moo tax yéen boo xam daa dàq góor ne mutlaqan góor moom ikrah amul ci moom, moo xam nañ ko teg pistolet, moo xam nañ koo jël takk loxoom bëgg koo violé. Su fekkee ne am na lu tax mu mënal sëy, dañuy jàpp ne loolu désir la, donte ku settantal li nga xam ne aala boobu yenn saa yi am na loo xam ne c'est mécanique, nekkul forcément li nga xam ne mooy désir. Ala kulli haal su ko defee yenn situation yi mën na ko yóbbee ci loolu donte amul désir. Waaye ci jigéen moo ñu tax a jóg, su fekkee ne nit ki forcé wuñu ko, mooy violé wuñu ko, xatta su fekkoon nañ ko menacé ne moo sa borom xam yu bari dañuy wax ne kooku du njaaloo. Rawat na nag situation bi nga xam ne day nekk lu baid, nga mën a ñëw situation boo xam ne jigéen day nekk ci situation boo xam ne naam mi ngi waaj a dee, am ku taxaw ne ko njaaloo rek wala ma bàyyi la nga dee doo lekk, amul beneen moyen boo xam ne mën naa dem ba lekk te mën a lekk sax médd. La chaque ne baid baid jiddan. Waaye su fekkoon ne am na loolu mooy masala bi, waaye wute nag li waay ji wax, donte ci biir wax na bu daal di weddat boppam, ndax la muy exemple la muy joxe Ak li nga xam ne moom mooy darura bokkoon, mooy li ko yóbbee mooy ñàkk xam la mooy darura, te ñu bari dañ koy def nag. Suñ déggee daruraat tubihul mahduraat rek, lépp luñ jël jàpp ne lii day dugg ci li nga xam ne moom mooy darura. Waaye li nga xam ne moom moo toftal ci njaaloo lu ci bari mooy yàq sa der. Naam, yàq su njaaloo ba pare, sa njaaloo su fekkee ni ko du ko def ci islam, doom mën na ca juddu, amut filiation. Njaaloo googu muy njaaloo, mbokk na islam di ko tere ko mooy sàmm li nga xam ne moom mooy diine. Ndax ka nga xam ne moo ñëw di la mooy sàmm li nga mooy sa bakkan. Ndax ka nga xam ne moo ñëw di la wax ne nañ njaaloo, kooku noonu la chaque am njaalookat la moom. Kooku mën naa la jox feer boo xam ne soo paree da ngay dee, da ngay lekk la ngay lekk pare daal di dee ca sa der yàqu ca. Mën nga ci doom joo xam ne ab woy la bu koy topp faw ñu yàq li nga xam mooy honneur am, doo am sax bàyyi buñ ko mën a affilier, bu ko mën a yar ci. Kon soo jëlee mbir yi toftale nekk ci njaaloo yëpp ak monte gi ci nekk ak lislaam ni mu ci tarale ba teg ci li nga xam ne moom mooy xadd, ànd ak ne encore une fois situation bi nga xam ne moom la sax doon wax lu baid la jiddan jiddan, ba nga gis ko est-ce que mos naa am lu sori la, waaye sa xool sa la muy jeng mooy ñuy wax ne même situation fekkoon am na, nekkut lu koy daganal li nga xam ne mooy njaaloo. Ana ndey ji bàyyi indi masala bu mel nii, jaxase ko, indi ko ci situation boo xam ne wute nag boroom xam ne dañ koy waxee, teg ko ci kanamu Sénégalais yi, daf ay lënt seen biir xol. Ana masala lekk nit lu muy jariñ Sénégalais yi, te mu ne loolu lu mun a am la wala lu am la. Situation ja ànd ak nit ngeen ne yéen ñaar sonn da ngeen di dee, mu ne kële na dagg ko daal di koy lekk. Ay masala yoon boo xam ne dañ koy tudd, borom fiq fuqaha dañ koy faral di tudd, iftiraadaat lay doon rek, loo xam ne mustaam te mën a sax du musaam, waaye sa tafrii yi ñuy def moo leen di yóbbu ñu daal di indi ci masail yooyu. Yow nga daal di ñëw yem ca jàpp ne yaa ngi indi xam-xam, te la ngay indi day wuteeg xam-xam, ndax man ko masail yoo xam ne dañ koy ñëw di ko juur ci penc bi, nekkut masail yoo xam ne tamit nit ki da koy gis nii rek askane ko lislaam. Te yenn saa yi lu bari comme ni ko waa ji defee nii, duñu xam sax la borom xam bi di wax dëggantaan njaay, ndax dafay laaj ay mbir yoo xam nit ki foog mu xam ko ci ilmul alaat ngir mën a dégg, mën comprendre kii li muy wax nii fan la koy waxee ak lan moo tax mu daal di koy wax. Kon jàpp ne masala bii nii waa ji wax nii dafa nekk masala boo xam ne rek sax nun wax na ko di wax na ko xalaas, jarut nekk di ca wax. La fekk ne ñàkk a tasawur mbir mi dëgg la, ndax waa ji li muy wax nit ñi mooy lan, li muy def ci bopp Sénégalais yi, donte ki ko toog ak moom ci mujj gi précise na loolu, waaye ba tey mbir day des ci xool Sénégal, ndaxte koo joxe exemple mooy nit ku nekk ci famille, am famille, am mbool, am njabootam, njaboot ga daal di sonn, nekk ci xiif, mu dem di njaaloo ji. Loolu fan la ko sax noonu waxee, dem di njaaloo ji, di jaay boppam? Loolu fan lañ ko waxee? Pour dundal njabootam, dem di yóbbu nit ñi ci njaaloo, di ard nit ñi ci njaaloo. Fan la islam da nga ne loolu nit ki mën a ñëw fekk ay nit ñoo xam ne ñoom ca ñun nekko ci, nga ñëw fitnaal leen ne damaa bëgg a njaaloo ak yéen. Loolu dafa bokk ak nit ñëw wut ci njaaloo, amoo nga xam ne da ngay dee soo njaaloo wut nga def ko. Loolu ànd ak ne nekkut ne mooy waxi lislaam, comme waaye lislaam nee na, lislaam waxu ko, ay borom yi xam ñoo ko wax, waaye nekkut tamit ni mu koy waxee. Waaye waxut fenn nit ki daal di dem taxaw ca tëli ba ne man damay dee, moo dama ñëw leen njaaloo ko man. Loolu lislaam mosu ko wax, ndax loolu dafay ñëw teggiwaat lislaam daruraat yi mu doon bëgg a sàmm, yow nga ñëw daal di teggi fële ngir darura kenn. Lislaam tere njaaloo ngir daal di bokk ci li tax mu tere ko ak daruraat xamsa benn ca boobu, mu wëlbatiwaat nit ñi, am na koo xam ne moom daa bëgg a loru, mu ne leen demal lor ña ca des, demal daal di tasaare njaaloo. Kon lislaam waxut fenn, bàyyi leen bu baax xel masala bi, sax nun waxut fenn ne nit ki day dem di ardu boppam ngir njaaloo, jaayi boppam ngir njaaloo. Su ko waxoon nit wax wax joo xam ne juyoo nag Quran juyoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Masala fi ñu wax benn point la, mooy masala nit ki ñëw nañ ci njaaloo, am na ku ko sàkkoon ci moom, mu dem ba nekk ci xaal boo xam ne jàpp na ne su lekk ko dee moom ci lu ko leer, wala mu nekk loo xam ne zann ba moom raajix la, xaalibu zann, mu ne ah xalabatu zann bokk, mu xam ne mu jàpp ne fii nii su ma lekkoon dee, mu nangu njaaloo boobu ngir lekk loo xam ne dina ko tax mu mën a des ci dund. Waaye pas ñëw daal di toog daal ne damay dem jaay sama bopp, loolu lislaam mënu ko, musu ko daganal, jegewu ko daganal, te boroom xam-xam bu ànd ak xelam jegewul di ko wax, te boroom xam su ko waxoon de doon zalla, waaye du doon loo xam ne dañ cey ñëw di ko sukkandiku def ko comme masala boo xam ne xilaaf la, masala boo xam ne mazhab sànga wax nañ ko, dañ cay dellu di ca waxtaan, di ca def ay débat yi nga xam mooy débat contradictoire. Njaaloo dafa xaram mutlaqan, daganu ci jullit ñi ñuy njaaloo, rawat na di jaay seen bopp. Nañu ragal Yàlla sunu borom, jàngal Sénégal li leen di jariñ. Nañu ragal Yàlla sunu borom, xam ñi ñuy invité ci tere yi. Nañu ragal Yàlla sunu borom, insister ci li nga xam ne mooy njariñu nit ñi, te bañ a jël diine ji def ko diine buzz. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala defal la ba tawfiq.